Voilà, kon mbokku internet yu Sans Limite, ginnaaw bi nga xam ne rek bàyyi ngeen xel discours président Assemblée nationale di El Malick Ndiaye ak Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khader, te président Assemblée nationale ñëw ci dëkk bu tedd bii di Touba. Donc xam naa ne rek dañuy bàyyi Serigne Modou Asta Mbacké, donc ñu xarañee ko lool ci parti bi di PASTEF. Tey mu ñëw fii. Serigne bi, yaa ngi en direct Sans Limite, lan nga jàngat tey ci ñëw El Malick Ndiaye?
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di nuyu ñuy topp ci biir réew mi ak bitim réew, di nuyu waa Sans Limite, vraiment di leen siyaar bu baax. Waaw, ñëw bi c'est très important. Lii moom mën nga ne aadara joo xam ne non daadatun fii dawlati Sénégal, aadara joo xam ne lu ñu aada woo ci Sénégal di ko def la, muy lu mel nii bu yegsee muy Màggal ak Touba, autorité yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi ñëw fi siyaara comme ni ñëpp ñëwee ngir siyaara si. Loolu itam seen siyaar day nekk ñaari siyaar, ndax man daanaa ñëw ci Màggal ak Touba di ànd ak ñoom ñuy dem di siyaare ji mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi. Dem nañ ba maanaam posture bi leen Yàlla joxoon yokk na, sensé na, concerné na kon lu jëm ci wàllu ay autorité étatique lañ, rawatina institution wala deuxième institution de la République, la président El Malick Ndiaye. Kooku nag ak ñëwam fi, ñun jàngat bi ñu fi am rek mooy ñoom ñoo xam ne lañ dañu leen daan tuumaal ne bu ñu ñëwee dañuy fomm màggal wala dañuy xeex màggal wala bëgguñu màggal am. Te wax tey jii ku gis seenu doxin dafay gis ne taxawaay bu toll ni ña leen jiitu woon amoon ci màggal, taxawaay boobu ñoom am nañ sax taxawaay bu ko boobaa ñi meloon ni man nga xam ni dañoo cee nekkoon ci procès bi di ci jàpp di ci sonn, ñu joxoon leen benn considération mooy sax du doonu leen sax ay murit, noonu la ñu ko daan waxee, doonu leen ay murit ndax ñi ngeen àndal ay nangam ak nangam ak nangam lañ. Ci biir loolu itam ñun ñu xamoon ne fii maanaam man dama daan wax su ma jàngatoon ba gis ni kii sax kii jëmmi bu dikkee mouridisme xeex ko moo ko tax a jóg, man pare naa pour woteel ko ngir mu jéem a conclure ci loolu expérience boobu mu jàpp ne mën na ko, Sénégalais xam ne mënu ko. Man su ma doon dund loolu mën na maa xalaatee noonu. Waaw, mën na maa xalaatee noonu.
Nu muy xalaatee?
Honorable député
sëñ bëgg a xalaatee, sëñ Ross, noo bëgg a xalaatee?
Waaw, li ma bëgg a xalaatee rek mooy li ma wax léegi rek. Mooy dama ne bu fekkoon ne ñoom bi ñu doon wax ne ñoom ay nit lañ, bu ñu ñëwee du ñu nangu màggal gi. Ma xam ne sax loolu seen yéene, dinaa leen voter ngir bu ñu egsee ñu xam ne ñoom mënuñu ko. Màggal ak Serigne Touba gi màggal la woo xam ne man ci ma gën a yéene ci di ko dénk sax mooy ki ma jàpp ne amu ci yéene, amu ci bëgg. Su boobaa bu dikkee su amutoon yéene dina ko am, su amutoon ak bëgg dina ko am. Moo tax man ñi gëmoon ne ñii buñ dikkee dañuy def lu yokk màggal, man ñi gëmoon loolu, man ñu ma daan gëmloo leneen, man looloo tax ma gëmoon ci di ci topp, nga xam naa loolu du seen ak bëgg, loolu du seen ak jublu, loolu taxu leen a jóg itam. Waaw, loolu si waaw.
Waaw.
Sëriñ bi wax te El Malick.
Mais wax na lépp, parce que xam nga tey président Assemblée nationale bu ñëwee duñ man lu am mbégte ak ñëw teeru ko. Parce que ñun Sëñ Tuubaa rek moo ñor. Te gis nañ taxawaay bi ñu am ci dëkk bi. Parce que ñun dañoo xeex 12 at. Dugg naa kaso 30 fan Rëbës, parce que ñoom laa àndaloon, moo tax ma dugg kaso. Kon jàpp naa ne tey bu leen Yàlla joxe réew mi, man réew mi Touba rek moo ma ñor. Man nee naa Sëñ Touba maanaam sama jëmb ak sama alal Sëñ Touba ko moom. Ku jóg pour liggéey réew mi, yow laay àndal. Te président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre dañoo jóg pour defar réew mi. Te Sëriñ Mountakha wax na ko, Sëriñ Bass confirmé na loolu. Kon ñun bu dee ay gor, nekk ay taalibe, amuñu benn leçon wala benn yell bu du ànd ak ñoom jàppal leen. Te gis nañ li ñu def si biir dëkk bi, wax dëgg Yàlla, bi ñu fi toogee léegi yàggul, waaye ñu ngi jéem a góorgóorlu. Loolu nag bu fekkee am na en tant que tey moom président Assemblée nationale moo ñëw, te ku ne xam na ni man Assemblée nationale mooy sama cër.
Lan ngay xaar ci moom actuellement?
Waaw, li may xaar si moom na ko li sëñ bi wax, li ma xamoon ci moom mooy dajale, boole, juboole. Parce que nag buñ fàtte ne réew mën ngaa xëccoo ba jot ko, mais lan moo tax ngay téye réew mi mooy yaatal. Te yaatal gi dafa am solo. Nan ubbi seen porte yi, yaatal ñi nga xam dañoo set, seen loxo yi set lañ yor, am xam-xam pour ñu ñëw jàpp si liggéey pour mën a développer Sénégal. Parce que buñ ko deful, colonial yi nekkoon ci biir réew mi dañu lëkkalu ko waa bitim réew, ñëw jéem a nangu ñoom leen yoraloon seen bopp. Kon jàpp naa ne loolu bokk na si li nga xamante ne yell na si moom, jaar na si moom pour que ñu mën a fexe ba ñoom ñu jot si doxal li nga xam mooy réew Sénégal.
Projet de loi.
Waaw, projet de loi yi day yóbbu na ko assemblée après màggal gi, moo tax ñu war koo bañ a jàllale gun pour le moment. Après màggal gi bu jàllee danañ ko jàllale, parce que ñeenti projet de loi yoo xam ne mi ngi Assemblée nationale. Te Am na yeneen yoo xamante ne dana dëkkaat. Kon jàpp naa li nga xamoon doon xaar si ñoom, ñi ngi koy doxal. Ku des nag mooy fas yéene leen muñal, accompagner leen, parce que nag réew mi dafa metti de, te fi ñu jëlee réew mi dafa metti, te xam nañ si dara. Kon daal, en tout cas, ñëpp ñaan màggalu jàmm, sama borom may leen ndam, may premier ministre ndam la muy jógee Turquie, sama borom def mu réussir si jàmm, incha Allah.
Mamor, yaa ngi en direct Sans Limites, ñu ngi lay nuyu.
Waa Sans Limite, ah, sama site la woon de. Sans Limite, xam nga sama Sama site la woon, mais maa ngi ñoom dañoo amoon benn contentieux, xaw ma nag nan lañ koy réglé.
Léegi ba léegi sax.
Maa ngi leen di siyaar.
Tey moom yaa ngi Touba.
Di ziar DG. Waa, maa ngi Touba, dama maa teewaloon sëriñ bi Gabon. Ñu dem Mayomba, dem Lambaréné, waaye ku fa dem xam ni dëkk bii dañ koo jaayante jaayante bu wér, dañ koo jaayante jaayante boo xam ni benn jaayante la. Waaw, kon jël ko, jël ko pare, jël ko.
Ah, honorable député Aline Dione. Alioune
Aliou Sène.
Sène, waaw, Alioune Sène, waaw, bu Diourbel. Ah, honorable député Alioune Sène bu Diourbel. Mamor, ñu taxaw taxawal rek.
Culture et communication.
Honorable Alioune Sène bu Diourbel, ñu ngi lay nuyu. Honorable, yaa ngi jekki-jekkalaat, yaa ngi en direct Sans Limite jamono ji. Ñu bàyyi la nga présenté wu mbokku internet yi lay seetaan.
Waaw, xanaa di nuyoo rek, Aliou Sène, président commission culture et communication ci Assemblée nationale, waaw.
Aywa, tey ñëw El Malick Ndiaye fii, noo ko jàngatee?
Waa, niñ ko jàngatee rek mooy dafa nekk li ñuy wax tradition. Dafa nekk loo xam ne nii heure bu màggal gi di jóg rek, ki nga xam ne nii moom mooy le président de l'Assemblée nationale, moom daf fiy teew ànd ak ndawi Assemblée nationale, ñëw ziyaare sëriñ bi. Tey ñu ñëw nag ziyaare sëñ Muntaxa. Biñ fa jógee nag, dañu ñëw fii ci résidence Khadimou Rassoul bi, tase fekk sëñ Ab Bass Abdou Khadre, moom mi nga xam ne nii moom mooy porte parole famille bi. Ñu ñëw tamit waxtaan ak moom, ànd ak délégation bu mag nag jóge ci Assemblée nationale. Ñi nga xam ne nii dañu nekk ay membre bureau, mais ñii nekk ay président de commission, mais ñii nga xam ne aussi dañu nekk ay député yu bokk ci différentes commissions Assemblée nationale, ànd ci aussi ak administration.
Nan nga jàngatee dénkaane Cheikh Bassirou Sëñ Abdou Khadre ci président Assemblée nationale El Malick?
Waaw, non, li ndénkaane li dafa musul changer, parce que xëy na ñun bu ñu nekkee Assemblée nationale tamit en tant que président commission culture ak communication ci wàllu aada ak cosaan, liñ ci gën a neex ci wax ji mooy, te loolu moom moo lal jàmm, mooy baale. Maanaam ki nga xam ne moom dafa la tooñ, nga mën koo baal, fàtte li nga xam ne ni moom moo dox seen diggante, nga woo ko sax ngeen dellu nekk benn pour askan bi. Te defe naa loolu moom président assemblée nekk na loo xam ne ni ci Assemblée nationale mi ngi koy doxal, ñëpp gis nañ ko. Ba tax na bi ñu même jaaree ci sëñ Muntaxa, am na wax ju mu ko wax joo xam ne ne ko man dama am yaakaar ci yow. Kon lu toll ne sëñ Muntaxa, xalif général des Mourides, wax loolu président assemblée, muy ki nga xam ne moom moo jiite deuxième institution bi, kon loolu yaakaar naa ne moom dana ko àgg.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëfati. Dégg nga ko noonu. May siyaaraat bu baax mbooleem téléspectateur ak téléspectatrice yu Sans Limite ci liggéey bu am solo. Di leen xamal ne rek noo ngi ci bis boo xam ni bis bi mooy bis bi gën a metti Iblis.